Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo mas naa wax Sëriñ Muhammad Lamin Jóob radiallahu taala anhu: demal fee fa dóob ga ak garab la te jublu xibla, daldi ni jige si leen: laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yàlla mooy rabbul bashari, yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mooy sayyidul bashari. Alxuraan wàcc ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Alxuraan 6 moo ko seq: al amru defal, al nahyu baal bàyyil, al waadu defal ma fay la, waxiidu boo deful ma xëy na daa dog li ci topp ngir gàttal wala bañ a tudd lu naqari ci làmmiñ. Al ixbaar wax na yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama lépp lu mu xamul. Insaar mooy ubbi xol bi def ci leer. Asalawaatu xamsu dikk, koor ñëw, aj ci ku ko man, natt asaka ci lu mat nisaab mooy tolluwaayu xaalis bi wala leneen, bàyyi fen, bàyyi jëw. Yii moo di lislaam yii Yàlla digal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama. Man mutabiun mooy dama koy topp, waaye laa mubtadiun fentewuma dara. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo mas naa wax Sëriñ Muhammad Lamin Jóob